Voilà mbokk yi, kon kooku mooy le grand champion Eumeu Sène. Mu nekk lu am solo, waaye Ibou Ndiaye Zal fii la nekk ci kër gi, technicien la fi, nee na lii Ibou Ndiaye wax dëgg la. Keroog bi ngay jël moto bi mu ngi taxaw. Waaw, bi nga mooy bi nga expliqué sànq, nee na ma lii Ibou Ndiaye wax ne ko dëgg la, parce que keroog bi mu jël moto bi maa ngi toog, donc day dëggal li nga wax. Balaa ma ñëw si Abdou Bakhoum Kayre, Eumeu Sène c'est l'un des lutteurs yoo xam ne dafa traversé ay génération, parce que boo xoolee ñoom Ousa, ñoom Ngaylum, ba ci yow mi bëri na ak yow, ba ci te barki démb moo jaay mu bëree ak Sa Thiès daan ko, war a bëree ak Franc. Vraiment la carrière de Eumeu Sène en un mot, noo ko gisee?
Waaw, ni ma ko gisee rek mooy que en fait di ko ci sant la Yàlla aussi. Di ko ci sant la Yàlla parce que man à chaque fois su may wax rek dama ciy dugal ki nga xam ne moom jaam ñi.
Wallaay dëgg la.
Waaw, parce que Waaw.
lu waaye mën rek def ko rek moom la. Moom la soob.
Mu nga waaw. Ma génne ci cadre suñu borom, ma ñëw ci moom. En tant que tel. Mu doon boo koo xam ne sportif la. Bëgg na li muy def, la métier bi di def laaj yëpp mu ngi koy def. Ba pare am hygiène de vie. Gis nga, hygiène de vie dafa baax ci carrière. Hygiène de vie day tax sa carrière gudd. Koo xam ne lu entraînement dem tëddi, doo ko dégg ci yenn détails yi. En général kooku sportif, maanaam carrière am dafay gudd. Bokkale ki nga xam ne carrière am dafa bëri loo xam ne daal sportif waru ko def. Waaw, je pèse bien mais moom ki nga xam ne carrière sportive da ko jox ak xam la sport laaj mu koy def, bokk la ka nga xam ne la sport laaj defu ko. Donte nag mu ngi ci du feeñ nag parce que da ngay doon xale. Mais bu carrière ba guddee rek, da ngay xam ne kii ak kii bokkul. Am nag Yàlla ko dimbali ci côté boobu, dafa am hygiène de vie. Nekkoon nag magam aussi boo xam ne muy Mohamed Ndao Tyson, ñu ngi koy nuyu au passage.
Tyson, waaw, ñu ngi koy nuyu au passage.
Nekk na ci moom, kooku aussi won ko yoonam, won ko yoon bi. Ne ko sport dafa laaj lii ak lii ak lii ak lii. Mu suivre loolu ba après sax li am seen diggante peut-être lu waroon am la, bon.
Dogal.
C'est normal, mais daal ci loolu la topp. Beneen bi si topp, ñun dañuy gis ay entraînement am.
Waaw.
Maanaam li xale yi def, day def sax des fois lu ko ëpp.
Waaw.
Li xale yi di liggéey, des fois day soxla lu ko ëpp. Moo tax ba ci xale yi ay Ibou Ndiaye ak ñeneen, yenn saa yi sax war nañ koy laaj woo ko. Parce que boo gisee sa mag koo xam ne mag na presque plus de 15 ans, nga gis carrière mu kii, yow ndaw mi des fois da nga koy woo wala foo daje moom ne ko grand wala ñi jaay, lan mooy sa secret ba tax nga am longévité bi ak lii ak lii. Ëmma xam naa ko ku baax la. Su boobaa dana la ne defal nii, comporté woo nii, comporté nii. Parce que man 2001 lañ bëre, 2001.
Borom xol bu baax la. Waaw.
Lañ bëre maa ngi moom, dama jóge si Bombardier bëre ak moom.
Dëgg la.
Jamono mi ngi si ay jafe-jafe, mais gis nga dafa jékki-jékki surmonté waat jafe-jafe yi.
Oui.
Lan mooy indi loolu aussi? Nit da ngay muñ.
Ah.
Yàlla waxul ak ñenn lu mu wax, man Yàlla aji ñiy muñ laa àndal.
Ah.
Day métti, moo tax yenn saa yi mbër day daanu sax, man damay jël si moom damay jël si exemple, man ko xoolal Eumeu Sène.
Wallaay, traversé na moment yu métti.
Yéen yenn saa yi comme bu daanoo nii nii, damay bu ñëw ma ne ko nekkal nit. Xoolal sa ñi jaay Eumeu Sène, man mii sa baay daan naa ko. Ma mbaal sëy limal ko ay def, mais anamu tey bokk na ci ñi téye làmb ji.
Si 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 si.
Te ba tey may wax ak yow nii, ba tey may wax ak yow nii, Eumeu dafa mel ni ba tey ku am 25 ans.
Wallaay.
Combat bi passé wane na ko.
Waaw. Contre Sa Thiès. Muy xale bu ndaw.
Sa Thiès Mu dafa taxaw jaay, dafa taxaw jiyaar fital.
Dëgg la.
Parce que li ko Sa Thiès chargé, bu fa dara nekkul woon wala bu néewoon doole, bu ko Sa Thiès fëkkee làmb ja jeex. Mais daf ko bëri si ngor ak fulla ak fayda ak jom. Te lay indi fulla, fayda, jom ci mbër mooy nga nangu entraîner. Mbër moo gis ni dafa ñàkk jom, xoolaatal façon d'entraînement am. Mais boo amee jom dëgg dëgg dëgg, jom jooju lay pousser ci jomu entraînement yi, moo lay pousser ba ca biir géew ba.
Du leer.
Entraînement mooy
Moo lay pousser ba ca biir géew. Mais boo ñàkkee jom ci entraînement, je te jure, bëri na mbër yu ñàkk jom. Kurpeñ tëf nga wane ginnaaw daw.
Entraînement baa des.
Ah, nañ waxante dëgg rek, kurpeñ tëf, waa ji ne la tëf, ngeen ne tëf, mu metti nga jékki-jékki wala ginnaaw daw.
Amoo jom.
Nañu xool entraînement yi waaye Nañ xool entraînement yi. Moo tax lépp daal abu entraînement la quoi.
Entraînement, macha Allah, Abdou Bakhoum.
Gis nga moom boobu noonu ngay wax, dafa am lu ma si bëgg a wax tuuti rek. Dafa am benn booy boo xamante ne nii daaw saison bi dafa xawoon na doy waar, muy booy bi jël poids léger yi 15 millions, Gandia Fama.
Ganja, waaw, Ganja.
Muy un grand champion.
Wallaay.
Nekk champion d'Afrique, nekk booy boo xamante ne nii, mais daaw saison bi dafa am nu mu demee.
Dafa xawoon métti moom.
Ñu dem entraînement ren si nawet bi boobu, ñuy waajal saison bi, ñu dem entraînement, ma gis ko muy wax téléphone. Te message bu may lancé la sax, xam naa gars yi nañ ko dagg woon. Ma gis ko muy wax téléphone quoi, di préparer voyage clandestin, moom Gandia Fama de, pour dugg si gaal yi dem, parce que demoon na ba découragé, gars yi di ko découragé loo.
Moom Ganja.
Xam nga nga jóge si saison comme nga tegee suñu làmb yi, gars yi dañu war di encourager mbër yi. Li mbëru simple yi, gars yi dañu leen war di encourager. Ay mbëru simple yu bëri découragé nañ tey.
Di leen tëggal làmb nag.
Découragé nañ tey si bëre, maanaam si bëre simple, ah, wala ba si bëre dóor, teel a bàyyi bëre te sa carrière jeexul. Genre mbër boo nekkee moom da nga koy encourager.
Waaw, yenn difficulté boo ci nekkee te amoo yenn soutien moral yi.
Bu ci nekkee difficulté da waaw, da nga war a am ñoo xamante ni dañu la war a taxawu, di nga encourager. Mais critique am na ñoo xamante ni maanaam ñoom pour ñoom critique rek lañ mën, mënuñu dara, comprendre nga?
Duñ la jàppale ci ordonnance,
Duñ la jàppale si tous.
Dara lañ la defal.
duñ la jàppale ci de.
Yow sooy entraîner di am problème mu loo lekk wala loo naan, fay say séance entraînement.
Oui.
Ah, imagine toi mbër muy entraîner di lundi au vendredi, samedi nga xëy dem defu footing, ah, dimanche nga lijjanti ndax da nga lijjanti essence boo sol sa oto yëpp, say bagage Dakar, àll bi am làmb. Kooku noonu dina dem ba foofu noonu pour di fa wane ñàkk fayda wala pour dem pour daanu. Kon du toog pour këram.
Mu kay.
Mais mbër day daanu, nga gis ay nit yoo xamante ne ni te en général ñu koy def walaay père xool seen crédit 1000 francs la ñuy jënd rek, toog di seetaan làmb ji direct, wala làmb ji jeex ñu dugg commentaire di wax di n'importe quoi. Mais am na si ñoo xamante ne gis nga booy Gandia, daaw bi ñu ko kiiwee dama ko ne Gandia, mu ne ma waaw, ma ne ko gis nga ñii di nga décourager ko wala di nga critiquer, defal attention parce que mun nañu la dugal si tuuxu dina boo xamante ne après di nga ko rëccu. Mais gis nga ma ne ko nañu entraîner, waajalal saison bi, ñu entraîner normal, entraînement yu sérieux. Dañoo entraîner si nawet bi ba gunge naa ko ñaari yoon yoo xamante ne si benn clinique muy jël perfusion ndax sonn.
Son.
Mais gis nga fayeeku na ko si saison ren bi. Saison ren bi mise yu mag yi ñu teg yëpp, grand abu yow xam nga si da ngay suivre bu baax ay Joal ak mise yu mag yi ñu teg yëpp, lamb ju mu jël ba poids léger yi moo ko jël am 2 millions 800.
Si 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 si. Moo leen
Waaw, gis nga.
Li mu jël ren si ay nag ak ay fas Gandia Fama
Bii am na 3 millions, ah, si 15 millions yi moo ko jël am 3 millions Si 6 millions yi ñu tegaloon.
am 3 millions. Comprendre, imagine toi nga am 3 millions ren, li mu jël si ay fas Gandia Fama, li mu jël si ay nag, te booy boobu noonu dafa naroon a dugg daaw si gaal gi pour dem defi clandestin pour te
Maa day tali loolu kay.
Mais yow tamit joué nga ci rôle mag.
carrière am nar a yàqu si maanaam yi ñu ko naroon découragé ko.
Dañ lay
Mais man maa ko indiwaat, maa ko
Waaw.
très bien.
encouragé waat, maa ko entraîné woowaat ba mu am li mu am nii tey.
Waaw. Oui.
Macha Allah.
Dëgg la, jërëjëf.
Te loolu incha Allah yow Yàlla la koy fay, parce que xam nga Abu
Waaw, wallaay, waaw.
Waay.
baaxum nañ leen waxante dëgg.
Ndeysaan.
Ñun dañu nekk ci réew moo xam ne buñ sañoon Ibou Ndiaye moo ko gisee mu furi,
Waaw.
Muy yelwaan.
muy yelwaan.
Tàllal loxo, waaw. Y a des gens comme ça, waaw.
Bu ma sañoon Ibou Ndiaye moo ko gisee mu nekk dans le besoin.
Da nga koy yërëm rek, foo toll
Voilà.
Di ko yër, mais buñ gisee ne Ibou Ndiaye mi bañkat la, mi ngi góorgóorlu, ñu commencé am yu ñu teg sa der.
di ko yërëm. Waaw.
Waaw, di ko
Dëgg la.
Te am na si ñoo xam ne balaa ñu lay xam, balaa ñu lay mën a def yooyu, nga ne si ay jafe-jafe.
sànni xeer ak lu ne. Waaw, gis nga.
Mais yow gis nga ko, gis nga Gandia Fama mu ne ci ay jafe-jafe, nga ne ko kaay jógal taxaw. Nee nañ daanu garaawul de, mais jóg taxaw.
Waaw. Waaw.
Waaw, defarwaat moo gën a.
C'est un proverbe. Proverbe la, nee nañ daanu bañuñu ko daanu, mais fexeel ba jóg taxawaat.
Waay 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 waay.
Li nga def moom nga defal xale boobu. Bëri na si ñun ñii suñu carrière Abdou. Dañ daan dégg parce que carrière il faut mu am ay hauts et des bas.
Dëgg la.
Waay.
Dëgg la.
Mënul ñàkk ci carrière.
Déedéet,
Déedéet.
Non, non, waaw.
Il faut nga am ay hauts et des bas.
mënul ñàkk de.
Carrière
Dëgg la.
Léegi nag boo nekkee ci le bas, am na ñoo xam ne du ma la jàpp, ñooñu toujours ay noonu la ñuy doon.
bu linéaire amul fenn.
Dëgg la.
Ñoo lay wax lu bon, du nelaw guddi,
Waaw.
Waaw.
daa wër sëriñ si,
Waaw.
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 nanguwul fay sëriñ,
Waaw.
Waaw.
nangam
Waaw.
De mu ngi ci
sàngam,
Yàq yàq
ndox, mu ngi ci jigéen ñi,
daa amel sëriñ.
der rek.
mu ngi ci jigéen ñi.
Waaw.
Loolu ñëpp lañ koy wax.
Yàq der rek.
Man loolu li ma ko dégg ci àdduna, ma ne leen kii du paa yooyu, comme ni ko xale yi di wax, kii kooku du yooyu, du ay ku ñuy découragé loo.
Waaw. Waaw waaw. Du waaw du ma yooyu du waaw.
Moo tax yéen xale yi bu leen doon yooyu,
Bu leen doon yooyu.
Lu leer.
xoolal dëgër,
Kese.
Macha Allah.
nekk leen ci rek.
Non, gars yi père dañu lay découragé woo lu ne. Làmb ji passé nii bi ma ci daanoo noonu demi finale bi, mais lu ne dégg naa ko ci.
Waaw. Waaw, mais amul problème.
Bëri
Ah, sëriñam yeeg,
mu ngoog yooyu la ñuy.
Dara nga jàpp rek.
ah nangam nangam. Te yéen, te loolu nit yi mun nañ ko seede, yéen samay ñaata vidéo ngeen di gis may gis def social, samay sëriñ di leen jox ay nag. Sama sëriñ yëpp si kii laay waxee, li ma am na sëriñ yoo xam te ne li ma leen jox si ay nag mot na trois fois si benn saison. Yëkkati nag jox la xaalis bu ma am séddoo kook ñoom, di ko bokk ak ñoom. Te pourtant làmb ji passé da ngay daanu sax, nit woo la téléphone ne la Des fois dañuy wax loo xamante ne nii maanaam yow doo ko ñemee sax doo ko ñemee sax wax, dañ lay décourager ko yow dañ lay bëgg a décourager père ba yow benn instant.
Waay waay, mais nit ñi ñoo mel noonu, gis nga ñooñu nit ñi ñooñu bu leen sax.
Dëgër rek.
Waaw, dëgg la.
Yow boo moytuwul, maanaam boo amul bopp bu baax, ah père,
Waaw
Taxaw dëgër rek.
Voilà, waaw.
boo amul bopp bu baax, maanaam sa
waaw, fa ngay
Waaw, dëgg la.
carrière fi ngay yem.
Fa ngay
jaare, non, fa ngay jaare.
Maanaam da ngay dem ba benn instant da ngay ne xaaral ma préféré toog sama ruq rek
da ngay si.
Non.
Waaw.
pour bañ maanaam wax yu métti yi. Mais maanaam doo leen lijjanti, yow da ngay gëm sa bopp parce que heure yi ngay jug di entraîner ak li ngay daj si entraînement yi ak li ngay daj si préparation yi ak ni ngay daj si ay coono, wax dëgg Yàlla yow yaa ko xam.
Effectivement. Waaw, yow yaa ko xam.
Maanaam yow nag doo yor sa benn crédit wala sa benn connexion, comprendre nga, bëgg ma décourager ko man sama liggéey.
Ñooñu waaw,
Te yow boo xëyee dem
bu ko nangu de.
Da ngay bañ.
ubbi sa atelier dem liggéey, kii dem xëy dem dawali sareetam, kii xëy dem nekk journaliste, comprendre nga, man nga xamante ne làmb mooy sama métier, yow nga bëgg ma décourager ko si li ma nekk pour yow nga nekk si li nga nekk.
Aha, waay waay.
Bañal de.
Moo tax mbëri nañ gëm seen bopp.
Nga ne leen nga may leen bi.
Bañ leen de.
Mbër yi nga xamante ne seen situation dafa métti instant bii nii sax,
Waaw
Muñ.
tey ku ci mel ne ay Boy Faye, ay ñoom Ibou Senghor, ay Dame, ay gaan, mais xoolal champion yooyu.
waaw waaw, wallaay ndeysaan. Waaw waay, ba ci mbisaan jot.
Boy Faye kan moo ko dàq bëre? Mais Boy Faye boo ko gisee léegi da ngay xam ne kii dafa dem maanaam waxu nit yi dafa dem ba daf ko ragaloo.
Waaw waaw waaw, wallaay ndeysaan, champion la.
Da lay affecté, waaw.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam si biir géew Boy Faye du nekk Boy Faye parce que maanaam pression bi ko nit yi di teg,
Waaw, du nekk, waaw
Teg.
dafa ragal, dafa ñàkk fayda, dafa nangam nangam nangam.
waaw.
Da ngay dem ba benn instant te li may wax nii ñoom xam naa ne buñ fi mënoon toog waxal ko seen bopp ñoom dañ koy wax.
Te ñoom xamuñu li ngay daj. Dëgg la,
Mais li message la boo xamante ne ni képp kuy ànd ak mbër, ah, da nga ko war a encourager bu saison métti wala bu mu daanu ba ngay yëkkati lu ñaaw wala di ko décourager ko wala di ko wax ay wax yoo xamante ne nii tey da koy décourager ko mu bàyyi wala mu kii.
macha Allah. Waaw, macha Allah, am na solo, am na solo.
Waaw.
Gis nga yooyu li.
Mais gis nga Ibou, baal ma tuuti rek, gis nga Ibou, kii li mu wax ne message bu fort la.
Waaw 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 waaw,
Dëgg la.
Message bu fort a fort la. Tey ku mel ni ñi mu tudd nii war nañ xam loolu.
c'est vrai.
Même gis nga bu ñu waxee loolu ba nga dem découragé toog, du tax ñu bàyyi la.
Déedéet.
Waaw, déedéet, da lay
Xam nga découragé nañ wax nañ laa wax ba nga léegi xam nañ léegi yow tu es mort.
Côtoyé wu la. Waaw.
waa assommé la, da lay gas suul, da lay gas suul.
Du tax ñu bàyyi.
Dañuy continuer.
Am na nu muy dee sax boo deewee sax, soo deewee sax mu leen na dee nañ suul lañ diw tey.
Waaw
Waaw,
waaw,
Non, teewul du la bàyyi.
déedéet, du ñu la bàyyi, dañuy naan gaayee ko jekku,
du la bàyyi de.
Yu gaayee ko kii wala na est-ce que kon fii kenn mënu fi mucc.
gaayee ko laal. Waaw.
Il faut savoir
Lu leer nga wax.
La tax may mucc rek Abdou, ignoré, xam li nga doon, xam li nga bëgg, xam ne nit nga.
ignorer leen. Waaye voilà, merci.
Waaw, xam fi nga jëm.
Yàlla moo la moom, lu Yàlla namm ci yow nit mënu ko fexe ba mu
Waaw,
Lu leer,
dañ.
wallaahi wallaahi.
Man loolu laay gëm.
lu leer nga wax.
Man sama deux saisons yi sama njaboot muy mañi
Mais Kairé li
Ndeysaan.
muy jéen doxul, ñëpp
doxul.
Dëgg la,
xam nañ ne doxul.
Waaye
dëgg la.
Teewul tey laa leen gën a téye, tey laa
dëgg la, waaw, merci.
Wallaahi, waaw.
leen gën a encouragé, parce que xam naa la ay ndaw lañu te wallaay azim lu Yàlla tudd si ñoom dinañ ko am.
Billaay, billaay. Dinañ ci jot.
Non,
Buñ ko jotul moo gën si ñoom.
Dëgg la, dëgg la.
gis nga li tubaab Kairé, li gars yi tubaab naan le chien aboie, la caravane passe rek.
Man loolu laay dund. Passe
Gis nga àddina ñëpp ni ay Yàlla nee na bu àddina yëpp namoon dara ci Kairé ci lu baax te Yàlla ne du ko am ba keroog ngay sàngu suuf doo ko am.
ci Kayre.
Waaye gis nga Kairé, bu àddina bi yëpp namoon ci yow lu bon, yéene la naka su noonu, te Yàlla ne du la dal, amul mbindeef ci kaw suuf bu mën a
Dëgg la.
Lu leer, lu leer.
tax ba mu dal la.
Moom la dal wallaahi da nga koy gëm de.
Loolu nag da nga koy gëm te nga focus ci li nga war a focus, gëm Yàlla, xam ne nag lu am nag Yàlla la.
Li nga nekk sa liggéey. Wallaahi.
Yàlla mën lépp, mooy def lépp.
Dëgg la, Yàlla Yàlla.
Waaye gis nga yeneen nit ñi, Ibou Ndiaye, multiplier leen par zéro, ignorer leen, nga focus ci li nga war a def, wax le chien aboie, la caravane passe, nga liggéey li nga war a liggéey.
Wallaahi.
Mais Abdou Bakhoum da bëggoon ñëwaat tuuti si un peu balaa ma ñëw si Zat Jordan nag, li muy wax nii yëpp il faut waxagul waxu Jordan, te Jordan mu ngi entraîné entraînement yu métti, maa ko gis ko yooyu yëpp ni ci kawam la ko jëmale. Mais am waaw, fii de baaxum la te baaxum ne rek booy bëreeg moom.
Te fisu père baaxu ba. Mu nekkaat Parcelle Pikine.
Gis nga parce que Pikine te boobu Abdou Bakhoum, bu ñu ñëwaatee si Eumeu Sène, kii dafa wax ci moom lu am solo mu Kairé.
Waaw, waaw.
Xam nga bëreeg ñoom Kairé, ñoom Ousa, ñoom Ngeylum, ñëw ba si VIP yi, mooy seul rare rare mbër bi bëreeg VIP yëpp.
Dëgg la. Waaw.
Balla Gaye 2 nga am ko aller retour, Bombardier nga am ko aller retour, Lac 2 ngeen bëre trois fois, match nul ak défaite ak victoire. Vraiment Tapha Tine nga bëreeg moom ni mu bëre, c'est-à-dire que bëreeg ñëpp ba tey nga gis mu daan Sa Thiès bu barki démb, tey mu war a bëreeg Franc. Vraiment la carrière de yow xam nga ko baax, waa Pikine nga, Eumeu Sène carrière am noo ko gisee jàngat?
Waaw, xam nga Eumeu Sène.